Paru ce matin. Yëglekaay li ñu xëyee tey jii ci talaata bi, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu dooree ko ak L'Observateur, c'est cela?
Bu noppee ñu dem di door ak L'Observateur. L'Observateur dikkaat na itam ci lenn ci li mu ne dañoo lubal alalu ko bokk mumel, mbirum Tabaski Ngom. Boobaak léegi yaa ngi koy dégg. Moom Tabaski Ngom itam daal dinay rek daaneel ki nga xam ne moom moo nekkoon ex ki nekkoon directeur général bu APROSI. Arrestation bu Jim Momad Ba ak itam le vaste réseau de transactions. Loolee lekk bokk na ci benn ponk boo xamante ni L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. Le plan A3 diggante Tabaski Ngom, Momad Ba ak itam ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diop, ngir rek daal di régler li ñu jàpp ne aw urgence la. Loolee bokk na ci loo xamante ni benn ponk la ci L'Observateur, ak beneen ci boo xamante ni itam daañ ci ñëw, ñu waxtaanee yenn ci ay audio ak itam ay documents yoo xamante ni itam gën naa leeral mbir mi. Daañ ko teg ci loxo yi ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllug yoon, war a bokk yor nañu ko ba pare. Ñu waxtaanee wàllug yoon ba tey ak itam ki nga xam ne moom moo di Abou Diallo mii rek daal di fanaan fa nga xam ne nag moom moo di ca police bu Plateau. Ku moywul moom itam dina am li nga xam ne nag moom moo di aw mandat de dépôt. Page 2 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur dikkaat na ci. L'Observateur ba tey ak wàllug yoon ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo congoon hôtel Riu Baobab bi nga xam ne nag lañ fa jëlee ci ay millions daanaka bari na. Lu soxal itam enquête woowee nag la mu tëral, loolu lépp L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. L'Observateur ba tey naata ak wàllu yoon, daanaka loolee la rek daal di xëy fësal. Ki nga xam ne dafa faat jabaram fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Linguère, ma ngi ñuy wax an lan moom moo tax mu daal di faat soxnaam soosee ba noppi itam daal di koy daggate. Nee na seytaane moom moo ko dugg ak leneen ci loo xamante ni itam ñeel na boobule l'enquête. Page 7 bu L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. L'Observateur ak itam li ñu dippee Freedom Day, collectif bi nga xam ne nag dañoo namoon a génn ci mbedd mi te duñu sol yëre, maanaam def taatu neen. Ñoom ñooñee nag ñu ngi leen xaar fa nga xam ne moom moo di ca cyber sécurité ni ki ëllëg incha Allah lay doon. L'Observateur ba tey ak ponk bu mujj bi, waxtaanee na ab ndaje ak ki nga xam ne moom moo di Alioune Camara. Al Animulo a œuvré de toute son influence et sa duplicité pour couler la BRM. Mu mel ni nag ab interview bu am solo woo xamante ni séq na ko ak ki nekkoon directeur général bu Banque régionale du marché. Loolee lépp L'Observateur daal dina koy tënk. Daanaka ko liir mën ngaa xam li nga xam ne nag moom moo xew fii ci réew bu Sénégal. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Bu ñuy xool lu mu xëyee tey jilee, muy Enquête, Cheikh.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci administration publique, IGE révèle la bamboula. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni itam enquête dikkaat na ci bu baax a baax. Ñu jukki ci aslëf, jàppal ne atum 2021 ak atum 2023, état bi li mu jënd ci ay ndaamaar, soxna naata, jàppal ne ëpp na lu toll ci 650 000 véhicules yoo xamante ni daal nañ koy jënd ci gafagaay réew bu Sénégal. Ginnaaw enquête, beneen ab yéenekaay.
Bu ñuy xool lu mu xëyee tey, Cheikh, muy Le Quotidien.
Situation financière bi moom, président de la République bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye, daanaka miti na wala boog jafe na mu am fu mu jafandu ngir rek daal di régler lu bari fii ci réew bu Sénégal. Lan moom moo tax mënees nañu koo yër ci li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien. Ginnaaw Le Quotidien, ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Waaw, ñu jàll ci beneen, Le Soleil.
Le Soleil national di kat moom itam jant wi ak kàddu yi nga xam ne nag moom président Bassirou Diomaye Faye daal dina ko yëkkati ginnaaw itam bañ daan waxtaanee li nga xam ne moom moo di administration sénégalaise. Moom Ousmane Sonko itam di élimaani jëwriñ ji, am na lenn ci loo xamante ni nag daal dina ko ciy toftal. Nee na képp ku ñu nemmeeku da ngay amal xeetu mbuxum ci li nga xam ne nag moom moo di administration bi, c'est l'ère de la tolérance zéro, maanaam kenn du la baal loolee, ndax itam yoon dina def liggéeyam bu baax a baax ci wàllu woowee. Ñu yër beneen.
Ñu yër beneen, Cheikh, ginnaaw Le Soleil, Libération.
Wàllu banditisme la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo ñeel deniers publics yi, maanaam alaluk bokk moomeel gi, ab mafia woo xamante ni itam daal nañ leen di teg loxo kenn ci ñoom, ñeneen ña sa des itam ñu ngi leen di wër foofee nga xam ne nag moom moo di ca Grand Yoff. Jàppal ne itam trésor public nag dañ doon rek daal di falsifier yenn ci ay quittance yoo xamante ni nag ñu ngi ko doon amal foofee. Agent Judiciaire bu état bi itam daal dinay porter plainte kenn ci ñoom, ñu daal di leen di teg loxo. Jàppal na itam ay scandale yu mel noonu nag yoo xamante ni daan nañ ko nemmeeku ci atum 2009 ak itam atum 2014. Soxna naata, lu li mel bokk na ci loo xamante ni nag xëy na ko fësal moom Libération, ak yeneen yoo xamante ni itam ñeel na wàllu ko yoon. Jàppal ne itam Abou Diallo bu Sen TV moom daal nañ koy teg loxo. Oumar Sow itam daañu ko déglu niki tey jile. Ñoom ñëpp ñu leen di toppee yenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal nañ koy yëkkati mu dem ci wàllu xeet wala bokk waaso. Soxna naata, ñu àddu ci beneen yéenekaay.
Ginnaaw Libération, Tribune.
Tribune di kat bu baax a baax ak itam président Bassirou Diomaye Faye. Diomaye avoue l'échec de Sonko. Lu nu mel la rek daal di xaatim, bindee na ko en rouge moom li nga xam ne moom moo di Tribune. Tribune itam di kat fësal ak jëwriñ ki fi nekkoon jëwriñ moom Pape Malick Ndour, li nga xam ne daal dina ko yëkkati ci ay kàddu. Nee na ci la jamono nag jëf képp dong moom moo des te ñu rek bàyyi wax ji. Moom moomee itam ma ngay joxoñ baaraamu tuuma Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye. Ñu xool beneen.
Ayca Cheikh, ñu xool beneen ginnaaw Tribune, Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat ba tey ak itam wàllug finance publique, diagnostic alarmant la rek daal di fësal moom itam. Diomaye fait le procès de l'administration, benn ponk la woo xamante ni mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien. Ñu xool beneen yéen kaay, Soxna Naata.
Ayca Cheikh, Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Farba Ngom. Moom Babacar Gaye itam ma ngay rek yuuxu ne faaw lile aw injustice, maanaam ñàkk yemale wala bokk foqati ak yelleefu doomi aadama ma nga ca leneen ci loo xamante ni itam ma ngi koy wax ci ay dëgg jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew bu Sénégal ak itam Elimaani jëwriñ ji moom Ousmane Sonko. Ay kàddu la yoo xamante ni moom Babacar Gaye daal dina koy yëkkati, ay ponk yoo xamante ni suñu ay naataango yu Les Échos daal dinañ koy def. Ginnaaw Les Échos, beneen yéen kaay, Soxna Naata.
Ay ca L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat ba tey ak itam mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Farba Ngom. Moom itam ñu ngi koy xaar ci kanamu commission ad hoc niki tey jile ci après-midi bi lay doon. Lu di mel bokk na ci loo xamante ni L'As daal dina koy yëkkati. Sale temps pour les chroniqueurs la rek daal di xëy fësal moom L'As itam. Gis nañ ci nataal bi ki nga xam ne moom moo di Oumar Sow, Abou Diallo ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Ardo Gningue. L'As daal nay xaatim loolee lépp foofee nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Linguère. Jàppale kenn ku yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, moom moomee nag victime d'agression la rek daal di xëy fësal, maanaam dañoo amal aw cong ci kawam, jëfkatu ñaawteef yi ñoom ñoo amal loolee, soxna naata.
Ñu jàll ginnaaw L'As Quotidien ci Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ak waxtaan woo xamante ni séq na ko ak Abdoulaye Madi Ndiaye, moom itam nekkoon premier patron noir de l'aviation civile européenne, nekkoon itam candidat ci élection présidentielle yi nga xam ne nag moom lañ doon amal ci atum 2019 ak itam atum 2024. Yenn ci ay kàddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Source A. Daanaka ponk yi bari na, ku ko liir mënees nga xam lañ ca wax. Jaareelu pàcc yu ñun itam daañ ci dikkaat benn benn.
Incha Allah. Laata loolu Cheikh, ñu jàll ci beneen yëglekaay.
Bonne gouvernance publique la xëy fësal moom Sud Quotidien. Diomaye livre sa recette, loolee bokk na ci loo xamante ni itam daal dina ko yëkkati moom yéenekaay wile. Ñu dem ci beneen yéenekaay, foofee la ñu koy jeexalee.
Muy Record.
Record dikkaat na bu baax a baax ak Mané Ñanco. Xam nga ni itam équipe am day jouer ni ki tey Saudi Pro League. Mu mel ni nag Al Khalej ak itam Al Nasr ñoom ñoo war a amal match ni ki tey bu 14h50 jotee. Soxna Naata, Sadio itam fa mu taxawoon daanaka foofee la ñu koy xaar mu daal di ci dikkaat bu baax a baax. Un nouvel éclat espéré, loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Record. Record itam dikkaat na ak la xew ca Yëmbal, mu di aw jëye boo xamante ni bëri na ci askan wi ñu koy naqarlu te nawetaan daal di koy jur. Ndaw li lee di wuyoo ci turu Moustapha Dieng, moom itam daal dinay faatu ginnaaw aw pëccxoo woo xamante ni moom lañ fa nemmeeku. Page 4 dikkaat na ak kaddu yi nga xam ne nag moom Seydou Sané di président bu Casa Sports daal dina koy yëkkati. Nee na kaawu Nicolas Jackson, c'est très sérieux. Kaddu loo yoo xamante ni mi ngi ko yëkkati, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 bu Record. Record nañuy amee L'Observateur, noonee la ñu koy amee. 20 dërëm, ñu liir ko ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi, nga xam lépp loo xamante ni xew na ci réew mi, société, politique ak itam tàggat yaram, soxna Naata.
Merci beaucoup Cheikh Diop. Ci kanam incha Allah on va te retrouver ci ñaareelu pàcc bi, notamment pour ñu xoolaat yëgle.